Kii tasane di teewlu ci biir coow li Sénégal, mbégte lu ñu yam di ànd ak yéen di leen faram-fàcce lépp loo xam ne moom moo di ay xibaar yu tukkee ci biir réew mi. Bi la yoon dañu ñëw ànd ak yéen ci xibaar bu naqari ci ñenn ñi, ginnaaw bu ko ñenn ñi bëggulee dégg, mu di couple lu jeune bi nga xam ne ñenn ñi doon nañ leen apprécier. Waaye Olof Njaay dafay wax naan lu waay fësal mu yàgg rek, bu ca jugul cat mën na caa dugg ba ñu am ca mbetteel. Waaye itam bi la yoon moom la ñu nemmeeku ci diggante Ndeye Soxna Sonko ak kile di Momo Wade, di couple jeune animateur bi nga xam ne moom Ndeye Soxna Sonko, kile di Momo Wade moo ko jëloon soxna atak ay weet ci ginnaaw ba Yàlla may leen bant ñu ngénte ko fan yee passé. Ñoom ñaar dañoo mujjee divorcé. Boobu la xibaar nag, ginnaaw bu ñu ko dal di tasee ci ay gëstu yoo xam ne def nañ ko, dem nañu ci compte ñoom ñaar ñëpp dal di vérifier, waaye kenn ku ci nekk ay nataal yi nga àndoon ak sa moroom posté ko, da nga ko dal di supprimer. Li waral coow li nag, ñenn ci ay commentaire ñi ngi wax ne kile di Momo Wade ak kile di Awa Balde moo ko dal di dab. Ba tey ci ay commentaire ñu ne Momo Wade, kile di Ndeye Soxna dafa duggoon ci moom ngir bëgg buzz ak venger wu, waaye du woon benn yoon boo xam ne rek cofeel gu doxoon ci digganteem ak kile di Momo Wade. Boobu le xibaar nag dañ ciy wéy di ànd ak yéen. Abonné leen, activer seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñuy vidéo à temps réel. Jaa ngeen jëf.